Balde. Cheikh Anta, gis naa sa appel. Waa Ramadan gi yëpp ak may woo, Wally Seck ak ñëpp, mais dama ne leen man aw ma temps tey, du ma baale, waaw.
Mais nag da nga war a baale nag, parce que nag fi mu ne nii yaa ngi may bëgg a rey man fi ma taxaw nii.
Non, xam naa loolu, mais Non.
Maa ngi nii toog. Maa ngi nii studio laa nekk nii, yaa ngi dégg.
Waaw, man Non, man kay sentir naa loolu, mais tey moom Youssou faaw mu ñëw ci live bi tey la dernier moment moo tax.
Yaa ngi dégg. Waaw, bul def loolu waay.
Non, tey faaw mu ñëw, faaw mu ñëw quoi, tey faaw mu def teew, tey faaw mu ñëw.
Waaw, ba da nga dul bàyyi ma mbalaxal la sax.
Waaw, mbalaxal ma tuuti ma xool, bu neexee ma baal ko.
Waaw, yërëm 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 yërëm.
Mbalaxal ma tuuti gaaw, amoo temps de. Ñaaw kii warut a jël ay vidéo ngeen koy bàyyi xale bu ndaw, ah, muy am problème mu xaalis bay jël di def ay vidéo, waaw.
Léegi yow xoolal, léegi yow dama bëgg nga bàyyi lépp mu sedd quoi.
Non, waaw, man damay dégg, damaa bëgg a déglu version moo xam moom li mu def. Après léegi man ma bàyyi mu sedd, dugal bi amul problème, bul jaaxle.
Non, c'est que instant bi
Man sax di joxoñ.
Il faut qu'on nous respecte aussi quoi.
Joxoñal keneen, bul ma xool di joxoñ
Ñu toog nii, Bijou, man je le dis, ah. Ñu ñuy toog nii, ñu ñuy toog nii, dafa am fu ñu jógee, on a dañoo xësal tamit, daa am fu ñu jógee.
Mais Adamo, nañu bàyyi xel ci télé la ñu nekk tamit.
Donc Donc duñu.
ñu xaw ko rafetal ah.
Waaw.
Man du ma concevoir sama image quoi, sama image ak ni ma xësalee, ni ma sonnee, ni may demee, ñu may dóor di ma saaga, comprendre nga? Ma ñëw ba fii tey, à tout moment mën na dégénérer, à tout moment plateau lañ nekk. Donc il faut qu'on se respecte encore. Comprendre nga? Moom li muy def, moom moo koy def, ça lui concerne. Mais dama ne woon jour bu ko gisee wala bu ñu defee live wala loolu, dinaa ne ko jour bi saaga yi ma doon saaga dégg naa ko, te am na ay Baay Faal yoo xamante ne métti na leen trop. Parce que man bugguma ko may saaga, parce que du ma saaga nit. 7 ans, 2014 ba 2029, ça fait combien d'années?
Musoo fi def.
7 ans musuma wax vidéo saaga, musuma offensé kenn, parce que Baay Faal la.
D'accord, ayca Adamo, yow li ngay tontu.
Xam nga moom lan moo leen naqari? Ay 8000 abonnés lañ am, 8K, 800 000. Yaa ngi dégg? Doudou fait des vidéos moo ngi ci 2 millions, Abano Stress moo ngi ci 2 millions, ñeneen ak ñeneen ñoo ma ëpp ay followers. Mais Instagram live laa la wax de, live Adamo moo ci mën foofu moom. Mu naqari leen, mu neex leen, mu di leen ni sax wala mu di leen ni jaxase seen bu dee moo tax waxuñu. Doudou ba tey ñëpp gimiñam wax du jaw këcëg du Mahfous. Sànq ba tey yow laay waxal, mais dama leen di teg ci axe. Dama leen bëgg a wax ne live Instagram Capo Boss Adamo moo ci mën. Loolu moom mu neex leen, mu naqari, abonné yéen a ma ko live, maay seen père. Lu Yàlla dogal faaw ñu nangu ko. Biisu lii mooy àdduna, waaw.
Ndeysaan, xam nga sa xel moo toll foofu.
Waaw, loolu la, xel moo toll foofu.
Tey jii
Bi man maa ngi côté Suisse quoi.
Côté Suisse.
Waaw, Suisse laa nekk, waaw. Damay dem ak ñëw rek, damay jaabante digg Angleterre ak Suisse.
Angleterre ak Suisse.
Waaw, foofu laay jaawante, mais lépp jàmm.
Lépp jàmm ah.
Ok, mais seetaan naa interview bi de, mais interview bi Maître El Hadji Diouf doy na waar de, bu aji bi.
Waaw, loo ci wax?
Loolu li ma ci wax mooy danoo jàpp ne maanaam ay casque la takk ba pare, bu dee wax day tourner, xaw ma nu mu demee noonu.
Yaa ngi dégg yow manipulation. Yow yaa gis casque, yow yaa gis casque.
Non, gis nañ casque, gis nañ casque, gis kii bi ci taabal ji, dafa doy waar. Xam nga man bu doon keneen na du ma la woo, mais damaa xam ne bokk nga sama mbokk, ma woo la pour expliquer la.
Non, moom taxul casque.
Non, mais casque li tekk ci taabal ji gisoo ko?
Non, dañ koy takkal kii micro ci micro bu ndaw. Du casque, micro lañ koy takkal, micro bu ndaw bi ci boo demee kii émission, micro yi dugal sa robe wala sa chemise wala sa veste.
Ok, léegi micro bu ndaw bi pour lan la?
Ci nopp lay nekk.
Ah.
Yaa gis casque ci noppam.
Ah ok, man dama ne leen Maître El Hadji Diouf sama mbokk la, mën naa koo woo laaj ko, loolu du belem.
Dañuy fen, dañuy di manipuler. Casque da ngay def ci sa kaw bopp. Mu wàcc say nopp.
Waaw.
Yow fii benn casque ci noppam.
Kon léegi li nekk ci taabal ji noonu, maanaam li nekk ci taabal jooju nuroog micro ak feuille bi muy liir noonu, loolu maanaam ban exemple nga ma ci mën a jox?
Liirul feuille, liirul feuille.
Ah.
Liirul feuille, ku ne am nga droit. Point yi ngay développé, nga noté point yi benn par benn, waaye doo ko liir.
Ah.
Xel day gaaw fàtte, buñ la tiimee caméra yi mën nga ni point bi, point bi, point bi, da ngay bind point boobu rek, waaye doo liir.
Ah ok, léegi casque yi maanaam moom affaire yi boo seetloo day mel ne day tëb.
Point Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye patron bi nee na ma lii. Capitaine Touré nee na lii.
Lii loolu da ngay bind rek capitaine bi, waaye doo bind sa li wax.
Ok.
Mais pour nga bañ ko fàtte, bañ ko tëb.
Ok, mais Maître El Hadj Diouf, boo xoolee tey jii, boo jàngatee tey jii, maanaam li nga xamante si nii moom mooy micro bi, dafa mel ne aji bu dee wax day répété ci ginnaaw, mu doog a tourné, doog a wax.
Ñoom loolu la ñu wax. Boo ko gëmee sa affaire la, moom ma ci dara. Boo ko gëmee sa affaire la, parce que bu fekkee yow gisoo kenn ku koy répété, ñu ne man maay wax, muy wax, yéen dof ngeen, yéen ñëpp dof loo na ngeen. Soo gis kenn muy wax muy répété, moom li wax da ko xam taxawul, damay wax. Man daa bëri moom day wax di dem rek, di dem rek. Ko fi ko dikkee li muy wax.
Ah ok, mais
Yéen daal li ngeen bëgg a dégg ngeen di dégg.
Non, man, non, yow soo moo tax ma lay woo di la kii quoi, pour laaj la. Yow boo ma ci waxee rek dina xam.
Déglu ma, déglu ma, bu fekkee du ko tontu sama mbokk nga, dama ne la.
Waaw.
Sonko aay na ba Sénégal yi topp ko, dana leen topp la yéen ñëpp.
Non, man moom ay politique dugguma ci, sama yoon newu ci, mais maanaam kaawu Adji Sarr, parce que boo dee xool, Maître El Hadj Diouf, Sénégal li fi jot a xew dafa bëri, maanaam bagage yi nu yàq ak nit ñi nu rey, moo tax quoi ñu war a moytu yenn yi.
Ma ne nga déglu ma wala ma coupé.
Waaw, aca.
Da ngaa bëgg a xam wala bëgg a xam?
Maa bëgg a xam, waaw.
Yow mën nga maa gën a xam li xewoon te ma taxaw di senaan.
Waaw, aca, waaw, non, dama nekkoon ci live bi rek moo tax.
Yow di nga gis yow te journaliste yow taxaw même ci guddi xanaa ko journaliste lay jama.
Ah, ba pare vidéo bi du doon en direct quoi, maanaam.
Bu dee am nga xel, déglu ma rek.
Waaw.
Teyel journaliste yow taxawoon day def micro. Da nga bëgg ba di ko dicté ko comme di ko wax.
Ok.
Waaw, waaye daf doo taxaw ba journaliste taxaw ngay dicté li muy wax.
Ok, léegi mais.
Moom wala moom mi ko dund, bu koy wax moom il faut ñu dicté ko quoi. Moom mi ko dund di wax li mu dund, mënoo ko gëmal, mënoo ko nangu loolu ngir Yàlla.
Ok, léegi xam nga la laa bëggoon a xam. Léegi nangu nan li nga wax.
Aw ma sa jot, pare naa, amatuma sa jot.
Waaw, non, danoo bëgg mu leer, Maître El Hadj Diouf. Ok, ñoo dégg.